Diop Fall nee na ndekete booy dénkaane bul dénk xale. Est-ce que yow li la xoolal, li la dal moo métti. Pourtant yow xale nga de, Yàlla dénk la entreprise. Wax nga dëgg, Yàlla warul woon a dénk entreprise ndax xale nga, xale bu yaree diku bu waroon a respecté ay say morom comme yow, respecté woo ci kenn. Est-ce que wax naa yow, xanaa xamoo yow xale nga. Gis nga Diomaye Faye mi nga bëgg a def morom ak président Ousmane Sonko. Xoolal sa ndey ak sa baay, barke Serigne Saliou Mbacke, buñ toogoon fi fii nga taxaw, buñ fi toogoon.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ne la gis nga ñi nga bëgg a yeb duñ say morom, samay jëkkër lañ. Aïssatou Diop Fall, sa réew ni gi ngeen réew ngeen war a jël teg ko fële. Bu leen jàppale lu leen naqari, président Ousmane Sonko moo leen ko teg. Seen caaxaan yi ngeen nekk, ngeen leen ci. Nit ku baax del wax waxi nit. Yow ba ma la xamee ba léegi réew ak réewane rek ngay wax ak réewane. Moo tax lii la dal nii, ni ma la ko yéenee boo ko xamoon. Maa ngi ñaan entreprise bi Yàlla bu mu jógaat, na gën a wàcc rek, na gën a wàcc rek, parce que xoolal ay doomu xaram ngeen. Billaahi, bëgg toog ci biir réew mi di insulter Sénégalais yi, lu la neex nga wax ko Sénégalais te yaakaar dara du la ci fekk. Yow daal Sénégalais boo xam ne moom anto yow ci li nga bëgg rek, nit ku bon la. Kon nag président Ousmane Sonko, nit ku bon nga. Jëlal, jëlal. Ñun de wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñun de leen dong leen di jooy ci président Ousmane Sonko. Leen kese kese kese, discours am yu neex yam daan def léeg-léeg dama koy gëj a def, loolu rek daal lañ ci jooyu. Waaye buñ sañoon discours am bu xool heure bu xëyee rek may nu benn rek.
Maire Aïssatou Diop Fall, bal sa font yi bu nu fontoo loolu laax ci jamono tudd ci Sonko ak Jomaay. Yow ca jamonoy Macky Sall yaa demoon ca BNDE, Banque nationale pour le développement économique, lépp fa borub 100 million, FONGIP moo la garanti woon. Nga ubbi sa télé YouTube boobu ak lañ ko def lépp. Nguuru Macky Sall daanu nga war
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Nguuru Macky Sall daanu, xam nga sa télé YouTube moom man sax xaw ma nu mu tudd far duxut. Nga ne yow dong yaay télé YouTube bi am serveur vocal bu ñu woote, kenn wootee tut, amoo loo faye. Nga dem négocier ak waa banque ba pour ñu relance ko, yóbbu ko ci 10 at, d'accord ci ak ñoom. Lu ci sunu yoon, lu ci yoon Diomaye ak Sonko, demal nga fay bor bu nu fontoo yoon kenn newu ci. Fii Farba nekkatu fi de, Farba ak ñoom la Jóob ak ñooñu, Farba moom nga daan giseel comme yooyee mu doon wax noonu ak gars yi noonu. Xam nga sa mbir moom da doon dox ndax gars yi da nga doon gisee ak ñoom Farba nee nga da nga daan nekk ñoom ba heure yu ne nangam nangam, comme Farba loolu mu wax noonu, bu ma la jàppee naa la ko dafa yooyu, xam nga rek yaa ma gën a xam. Liggéeyal nga fay, boo mënul nga baax, yaa xam yoonu Sonko néew ci bor bi nga koy leb. Sonko ak Diomaye nekkuñ ci réew mi wala boog nooñu seen raw doonuñ foon dara. Demal nga fay te bàyyi sa tappale yi, seen yoon néew ci. Dégg nga li ma la wax? Bu fekkoon da ngaa mën a fay, kon boo sàkkoo ñu yokkal la ko, loolu logique na. Waaye da ngaa mënta fay, moo tax ñu lànk ñoom, moo tax ñu lànk, mënoo fay. Dégg naa la nga ne bi fi ñu baax ñi nekkee da ngaa mënoon a fay, léegi ñu bon fi ne mënoo fay. Ñooñu fi noonu, ñooñu bon ñi daan gisante ak yow, comme ni ko Farba waxee, ñii de duñ gis soxla woon, waaye ba nga téye li nga yor, ñi bëgguñu ci dem. Fayil mbaa nga seet noo def.
Aïssatou Diop Fall, yow dëgg fa Yàlla ku ñu yeb nga tax moo sa bopp. Yow Aïssatou Diop Fall, yow dem leb say 100 millions ci jamonoy Macky, nga ni Jomaay ak Sonko ñoo nekk ci ginnaaw parce que yow yaa leen sonal, yaa nekk di invité opposants yi am fit yi. Maanaam yow dama xamul Aïssatou Diop Fall foo toj. Yow mooy côté Yàlla bu toll ni yow nga xam ne yaay wax ak Farba Ngom ni ko yaa ngi fay jaar, mun la ah boo fi ñëwee ma juutal la, ne la waxal boo fi ñëwee dama lay juutal da nga ne ko ah waaw waaw baax na, yow bàyyil ba ma ñëw, ñu ngi déggoo ci kanam. Coupé.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Jigéen du baax ci kaw suuf. Yow nga rusloo képp kuy rey soxna Maam Jaara Buso, képp kuy rey Maam Famadou Wale, képp kuy rey Mariama Ibn Esa, képp kuy rey suñu jigéenu taatee nder yi am jom yi. Yow nga rusloo bépp jigéenu Sénégal bu bëgg lu baax yem ci jëkkëram, nga ne yow yaa teree nelaw Ousmane Sonko ak Jomaay. Yow yaa mën a duul. Aïssatou Diop Fall, yow nga xamante ne nii bis boo ñëkkee dee sa jëkkër, billahi wataalaahi, ba nu tiim la teg sa jaag, xam nga xelam ci lu muy dem bi nga koy mooy yaag Farba Ngom. Loolu na la leer ñaañ. Yoo xam nga loo waroon def, ranger la mur, toog di jaamu Yàlla boo doon jigéen ju baax. Mais yow ba tey yaa ngi ñàkk jom. Jigéenu mooy kat nag foo ko fekk day ñàkk jom, du am jom. Parce que Seydina Mouhamed du def lu ko saf. Moo tax yow am nga droit ba tey di wax ci Ousmane Sonko. Bu fekkee nag yow yaakaar nga ne li ngay wax mi ngi dugg ci bopp Sénégalais, yow Sénégalais yi dal laa bàyyi de. Jigéenu Sénégal boo taxawu tudd sa tur mun la bàyyil ma mooy côté Yàlla boobu. Aïssatou Diop Fall, jaamu dul Yàlla te nga baalu ji sa jëkkër ak balaa ngaa dee, moo gën sa wax ju bari ji.
Aïssatou Diop Fall, gars yi bu leen seetloo, Aïssatou Diop Fall moom Ndella Madior Diouf benn lan.
Maam ñoo yem jikko, yem comportement, yem ay folie. Même bu nu meree sax, noonu ñuy waxee di aalu di xulli seen bët yi mel ni ko am rab, ñoo ko ndiroole. Maanaam seen arrogance, hautain, égoïste. Xam nga, da ngay gis ni sax ñoom ñoo yem ay plaignant booy seet ak yooyu quoi. Maanaam boo jëloon Aïssatou Diop Fall teg ko ci place Ndella Madior Diouf, même traitance ah lay def comme liir ya, liir ya wax ñooyam. Ba pare seeni média, même ni ñuy comporté wook seeni employé di leen maltraité ak yooyu, xam nga ku fa ñëw jaar fa am problème benn. Gisoon Ndella Madior Diouf sax ba mu amee problème dafa ni waa Pastef la comme Aïssatou Diop Fall rek. Ndella Madior Diouf na ma baal, Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat yu mu ne. Dama seetaan Aïssatou Diop Fall ci conférence de presse am bi, mu ne waa ñoom dañoo soxor, Madiambal Diagne biñ ko arrêté France rek ñoom ñiy kontaan di jubilé. Aïssatou Diop Fall, ñaata yoon laa la seetaan sa plateau yaag sa kulunaa yooyu ngay toogal, ngeen di kontaan di jubilé su lu leen jàpp ni lii defetu régime bi la ak yooyu. Élection présidentielle 2024, su Amadou Ba gagné woon, da ngeen di jubilé di kontaan. Législatif yi ñu génn, opposition bi bu fekkoon moo ëpp député, da ngeen di jubilé di kontaan. Local yii nii ñëw yi ñëw si, su fekkee opposition bi moo ëpp ay maire sax, da ngeen di jubilé di kontaan. Élection 2029 présidentielle, Pastef bu ko ñàkkee, da ngeen di jubilé di kontaan. Yéen Sonko Diomaye suñu xuloo woon ba Sonko démissionné, da ngeen di jubilé di kontaan. FMI su fekkoon confirmé wul dette bi, dette cachée bi, wax ni dette cachée amul, da ngeen di jubilé di kontaan. Sonko sax bu deewee ngeen di jubilé di kontaan.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Président Sonko yëgul, président Diomaye yëgul, Sénégalais yi yëguñu. 100 millions nga fay ba mu des 49, banque bi ne la fay ma, nga ne léegi ñoom président Sonko ñoo lay xeex. Aïssatou Diop Fall, bàyyi lu sa tappale yi nga nekkee. Boo mënul fay, waxal mënuma fay rek, jéem a tijji cagnotte. Cagnotte kenn moomu ko, xëy na nga am ni nga fayee, mais bul tuumal ñoom président Sonko, seen yoon ne aussi. Yaa ngi tooñ ñoo xam ne faalewuñu la sax, xëy na sax yëguñu ni yaa ngi existé. Aïssatou, bàyyil tooñ.
Yow Aïssatou Diop Fall, damaa waaru. Yow ndekete 100 millions nga yor. Yow wax ju bari jéem, ndekete yow 100 millions nga leb ba pare di toog di wax di am looy appliqué. Da ngay fay de, fay force, fay rek mbaa dugg ci mbaam mi ñu dugal la camp pénal, nga yàqu nag yaxeet, gën a bëri wax. Xam nga da nga bëri wax déjà te da nga bar te munoo wax, sa gémmiñ gi munoo wax, daa mbeppe. Fii nag lañ la nar a jàppee rek nag tëj la. 100 millions yi di nga ko fay defaal. Man ma naan 49 millions, ndekete 100 millions la. Yow da nga yor nga gàtt xel sax, nga jël lépp nu ko du ngi toog. Ah yow ndekete li ngay ànd ak Macky Sall ak ñoom Farba yëpp, ndekete 100 millions la nga laal. Ah yow ay Diop Fall, yaa nekk da domp néew ba pare. Yow kañ li moo tax ngay xeex Sonko? Di nga fay nag, da nga teg wala nañ la naxee woon, ñoom dañuy toogaat. Yàqu nga yaxeet, yàqu nga yaxeet. Fu mu ne ni moom xoolal koo leb rek, demal waxtaan ak Farba, bu dee mën na la jox 100 millions nga fay. Fay force la. Man ma naan 49
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
2, 3, 4, 100 nga fa leb.
Nag Aïssatou Diop Fall, bi ma ko gisee muy def conférence de presse, man dama yaakaaroon ni sax day tes sa gàllaajam. Man loolu laa foog. Dama ni kii daa ñëw pour tes sa gàllaaj laa foog. Ah waaw, damaa xam ne xaalis boo xam ne ba nga koy leb kenn yëgut, kenn tinut, nga dem leb ko ca jamonoy Macky Sall nga ko leboon. Dañuy waxante dëgg. Ba tey nga ñëwaat ni da ngay def conférence de presse parce que banque bi nee na la lii, banque bi nee na la laa, nga ni woo yaay. Te sax banque bi avant mu naan la lii wak laa, yaa ne ko da ngaa bëgg mu puusal la affaire yi, ah délai bi. Léegi nag yow loolu lu ci yoonu état? Kon koy état moom mooy ñaaw bàjjan ba lu neex waaye wax rek nga dugal ko si. Mais loolu yoonu état nekku ba ngay leb xaalis bi. Yow ñun sénégalais tàggu wuñu. Kon yow bu la banque laajee xaalis bi, yow jërul def conférence de presse ni da ngay réclamer sénégalais ni banque woo na la ay nangam sangam. Loolu kay tes sa gàllaaj laa ko foog rek, wër na Yàlla.
Ay patriotes yi, maa ngi leen béggee bu baax, di kontaan ci yéen. Ay sëtu wallaay, su ma leen ne Sonko, Sonko kenn du ko yeb.
Képp ku ko yeb danga kaa xamul. Ñi nga xamante ne laaloon nañ ko yépp, tey kenn muccu ci. Képp koo xamante ne laaloon nga Ousmane Sonko, muccoo ci mbir mi. Tey fan la Aïssatou Diop Fall, fan la mujje? Parce que soo gisoon muy défendre ñi nga xamante ne ñu ngi fi woon, tàppale bi ñu fi nekk woon, moom ci biir tàppalekat yi la bokkoon, moom Aïssatou Diop Fall. Parce que demoon nañ ba tollu média yi
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Di diaboliser état bi, gars yi mu ñëw di sambay mbayaan, gars yi di leen jox ay millions. Loolu la fi nekkee woon. Aïssatou Diop Fall, ban entreprise la fi war a mën ba dem di leb 100 millions, 100 millions, Aïssatou Diop Fall di ko jël, jëlee ko tamit ci turu état bi? Moo tax état bi ne ko détourné. Heure bu ñu la joxoñee détournement rek, xam nga ne loolu ci xaalisu état la. Kon li ngay nekk foo di kaas, lan nga créé fii ba dem di lebi ay téeméeri millions? Tey jii banque bi mu ngi ko topp 49 millions yoo xamante ne mu ngi ci ndigg Aïssatou Diop Fall. Foo koy fayee? Li Assane Mesere wax rek, su fekkoon gars yi ñu ngi fi rek, loolu da doon say. Te pourtant ak moo ci bëri ay morom. Loolu moo taxoon naka lañ doon def ba Sénégal dox? Du dox. Gis nga ñii nii, buñ fi nekkoon 100 at, Sénégal du avancé sax, parce que njubadi biñ fi nekkee woon, ñoom rek, ñoom ak suñu borom rek ñoo ko xam. Njubadi biñ fi nekkee woon dafa ñaawoon ci réew mi. Dañoo dem ba foogoon Sénégal ci 35 personnes nit moo ñoo moom Sénégal, ñoom rek ñoo war a nekk di séddu xaalis bi. Fii la créer benn site internet nga xamante ne mun nga ko créer sa téléphone sax, toog fii ñoom Lat Diop di ko aax, di yëkkati ay téeméer ay millions, centaine de millions di ko teg ci loxom, ci ay loo xamante ne teguñ ko ci benn yoon. Kon donc réew benn waaye keroog li ma ko doon wax rek, ma ne ko gis nga ñii, soo ma laajee bilan, man bilan bu ma gën a neex ci waa ñi nga xamante ne mooy Sonko ak son excellence, mooy fexe ba li nga xamante ne jubadi la woon, parce que Sénégal boo fi jëlee jubadi rek réussir, parce que nit
Sénégal moo bari ay naafeq, Sénégal moo bari ay nit ñu ñeme Yàlla. Barki yonent ci Yàlla Muhammad. Aïssatou Diop Fall, yow naka ngay lebe xaalisu banque, di fay, di fay ba mënatoo fay, nga desel leen 40 nangam million? Banque bi ne la ñëwal fay si, nga dem def sa conférence de presse, ànd ak ay yambar, taxaw ba koo jiñ état bi. Mais bul ñu takk sareet, yërëm leen ñu, ñun sénégalais yi. Ci ay caaxaan dong ci ngeen tënku. Bi ngeen di leb xaalisu banque, di ko lekk, di ko takke lu leen neex, booba yéen a nga nekkoon ca ngu boor bële di def lu leen saf. Demal nga fay xaalis bi. Képp ku la waxul demal nga fay xaalis bi, ca ay caaxaan dong ci nga tënku te dalay nax. Banque nag boo feebaree rek ba mëntul fay, seen yoon nekku ci. Même boo demee mënut a fay, dañuy jël sa kër jaay ko fay kooku. Bàyyi leen sëñ bi, bu ngeen demee nekk ci seeni looxóor ba dil bi kalaate, ngeen bëgg koo jiiñ Joomaay ak Sonko. Lan moo ci seen yoon? Xaalisu banque nga leb di. Non, man daal réew mi jaaxal na ma quoi. Gis naa ci benn gain boo xam ne dafa tux ba réer, ñuul kuk ak dara leer nekkul ci moom. Mu naan gars yi 200 moo leen fi dese, bu élection jotee nañ def ak ñoom faire face, dañ leen di tëj ci biir dëkk bi, kenn du génn. Yaa mën a fen. Ñun ak Pastef à vie la, parce que
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Te jeunesse bi leen àndaloon xeex ak ñoom ba ñu jël pouvoir bi, maa ngi wàcc suñu borom déclassé ñu dañoo tegagun ngànnaay, mais dañ koy fëggaat. Ay élection suba la waroon doon, ngeen xam ne du ngeen dërëm. Tux ba réer, amooloo sa bopp njariñ, salte, taxaw naan ay pouvoir bi dañ koy jël 2029. Ci ay caaxaan ci ngeen tënku. Bàyyi leen li ngeen di def te jëmmi Yàlla suñu borom tax.